Yàlla mu ne bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Man sàkkuma ci yéen ngeen wërsëgal ma, ndax xam ngeen ne Yàlla mooy wërsëgal. Sàkkuma ci yéen ngeen leel ma, ndax Yàlla mooy jox nit ñi ñu lekk, mooy ba taw ndoxam ci kaw suuf ñu mën a am lu ñu lekk. Mu ne Yàlla mooy wërsëgalaa kon bi. Kon li mu sàkku ci nit ak jinne mooy ñu jaamu ko. Kon jigéen rolam bi njëkk ci biir këram mooy mu topp Yàlla, muy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, muy def lépp loo xam ne moom la ko Yàlla sant, di bàyyi lépp loo xam ne Yàlla daf ko ko tere. Parce que yow bu nekkee sa biir kër, bu fekkee da ngaa baax, bu fekkee da ngay topp sa borom kër ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, bu fekkee yaa ngi yar say doom, su fekkee baax nga ci say goroog say njëkke, te sa digganteeg sa borom rafetul, kon daf dootul am sens. Comme li am sens dëgg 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 mooy nga nekk koo xam ne da ngay njëkk a rafetal sa diggante ak sa borom. Sa borom boobu nga xam ne moo la sàkk, moo lay wërsëgal, moo lay leel, lépp loo xamante ne ni am na ci kaw suuf rek moom moo ko dogal ci yow. Kon li njëkk ci yow mooy nga gëm ko, nga wóolu ko, nga bañ koo bokkaale ak kenn wala lenn. Muy loo xam ne nag lu ñu jafe la ñun jigéen, ndax léeg-léeg dañuy jaawale ne suñu borom moo ñu sàkk. Bu ñu amee problème dañuy daw dem feneen wala ñu dem ci keneen, fàtte ne ñun benn buur la ñu am boo xam ne moo ñu sàkk, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nga xam ne mooy dogal lépp lu xew ci ñun, muy lu neex muy lu naqari. Mais léeg-léeg ñun jigéen dañuy am gàtt xel goo xam ni suñu amee problème rek dañuy dem ci ñeneen di fa jooytu, wala ñuy wax suñuy problème ci ay gisaanekat wala seetkat, te loolu nekkul li war. Kon li la war yow jigéen, topp Yàlla, bañ koo bokkaale kenn wala lenn. Ndax xam nga jaamu Yàlla gi tamit, même bu fekkee da ngay julli, di woor, di toppatoo sa diggante ak sa boroom, ba pare di ko utal ndend wala moroom, dootul am sens tamit. Kon danga koy topp ba pare di ko wéetal ci lim la sant, waaye lépp loo xam ne sa boroom tere na la ko, nga bàyyi ko.
Bu la àdduna diggée ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi sax.
Allahu akbar, alhamdulillah.